Fallou Amara ngi nii ak Talla ñoom si Modou Mbaye weesi la. Gars yi, li ngeen doon teg fukk fukk yeeg cent cent yi. Ci lan fas yéene jënd nag yi nii pour ci bisub Sëñ Muntaxa Mbàkke bi. Sëñ bi jëru daw, dafa ndànk rek, maa ngi fi. Foofu ma nekk rek na ko seet.
Ay commerçant lañ moom.
Waaw, dama.
Bi rek moo ñu booleeg maanaam.
Maanaam bii la gars yi jënd, ñaari nag lañ jënd, benn bi moo nekk nii.
Benn bi moo nekk nii, waaw.
Waaw, voilà.
Waaw, ñu jëndee ñaari nag yi 600 000.
Waaw.
Lañ jëndee ñaari nag yi. Mooy nag Beneen baa ngi kilo bi moo ñu ko jaay.
600 000. Waaw, moom après day fayee ko transport la wax nag.
Nee na léegi nag bu suba incha Allah.
Waaw.
Mu tegal ñu ko ci otoom.
Ci oto bi ñu fay ko 20 000 la. Yow foo toj? Yow foo toj? Bisub Sëñ Muntaxa bi nga xam 20 000. Beneen baa ngi nii, kaay ñëwal. Beneen baa ngi nii.
Beneen mooy bii.
Bii la, bii.
Ah, bii waaw.
Waaw, beneen baa ngi nii.
Beneen bi moo nekk nii. Kon mbokk yi, ñaari nag yii moom lañ jënd.
Waaw.
Mooy nag bu weex wala ak nag bu marron wii. Moom lañ fas yéene suba yóbbu ko.